Xam ne moom la ñuy doxee ak moom lañ bëgg a taxawee ngir liggéey bi ñoom jëm ca kanam. Gannaaw bu loolu jàllee, ñu jox al ustaz Sëriñ Mor Diagne, moom it mu am kàddu yum ci jàllale. Bu nu noppee, ñu jàll ci ñi ci topp. Mu mel ni waxtu wi xoj nañu, te it yitte yi am na ñoo xam ne nii dañoo bàyyi ay yitte war cee delluwaat.
Ñu war a jël kàddu bëri na lool. Ñu ngi ñaan si Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di jéggalu si tardement bi. Di siyaar baax suñu kilifa yu góor yi fi nekk, tuddee Baye Cheikh, tudd nañ ñëpp. Di nuyu tamit jigéen ñi. Bu nuyoo yàggu sa mbay mi ñu ko defee buntu këram, yaa joor mer ngom, nuyu nañ ñëpp. Di nuyu tamit mer Gajaga, moom mi nga xam ne mooy ki njëkk a yëkkati ñaqam def ko ci ndaje mi. Loolu tamit ñu ngi koy fàttali ñëpp. Keroog ba ne dañ koy sos, mer Gajaga moo njëkk a joxe tegam. Loolu tamit na ko ñëpp xam. Ñu ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool ak seen xatim. Xam naa li may leeral nag par ay étape la. Bu njëkk bi mooy ndaje mi ak kuréel bi lan moo ko tax a jóg ak fan la jëm, ndax am na ñoo xam ne ñu ngi jotaay bi, kàddu yi bëri na lool, waaye xamagul dëgg-dëgg mbooloo bi. Te nit nag bala moo bokk ci mbooloo day xam loolu lan moo ko waral. Kon faaw ñu leeral lii lan moo ko waral ba pare ñu doog a dugg na ci yeneen étape. Bi njëkk bi mooy social, comme ni ñu ko waxee, mooy jàppale koñ bi, gox bi. Bu ne jàppale koñ bi, gox bi nag, mooy xam na ndimbal fu muy dugg. Nit ki mën naa am cas personnel am boo xam ne néew na doole sa loola, waa mbooloo mi dem defal ko lan koy def te Yàlla tax. Gis nañ ne lii war nañ kaa defar, muy loo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk. Lu demee ni jàkka ji masalan, lu demee ni daaray Baay Laat jee masalan, soxla dara, loolu ñun ñëpp ñoo ko bokk. Mbooloo mi yëkkati def ko fa te Yàlla tax. Kon ngir suñuy doom ak suñuy rak jànge fa, loolu ñun la concerné ba tey, mooy yëkkati mbooloo mi. Ak xool loo xam ne manqué na si gox bi, goñ bi, lu mel ni ay làmp, lu mel ni nawet bi ñëw aw yoon wuñ soxla, lu mel ni màggal Tuubaa bi ñëw ñu am luñ soxla ak yu demee noonu, ak lu koñ bi soxla ñu def ko fa te Yàlla tax. Kon première étape mooy kenn ku ne lañ koy dugal, dugal ko fa te Yàlla tax. Nekkul natt bu ñuy teggi, nekkul dara. Kon 100 ba nga koy joxe ak ñaata nga ko joxe, na nga jàpp ne Yàlla tax nga koy joxe, bul séntu dara. Na nga jàpp na tamit te yow 1000 francs yooyu koy joxe ak 100 boo joxe, ñaanal Yàlla yow bul bokk sa ñan koy jox di la di leen dimbale. Ñaanal Yàlla sa suur ngay dimbale, waaye bul la kenn dimbale. Kon ñu bàyyi xel baax, bul séntu ne 100 bi nga man mosulul ma see jox, déedéet. Yow fexeel di joxe, ñaan Yàlla di joxe, Yàlla fay la, waaye bul séntu ne dal la ci jox. Loolu tamit ñu bàyyi si xel bu baax a baax. Lu baax moom boo koy def, xoolal rek la nga koy joxe, waaye bul xool yow ñu jox la si. Yàlla mi aji fay moom mooy kii fay. Bi ci des mooy xam ngeen ne koñ bi manqué na yu bëree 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 bëri. Sécurité bi bëriwul. Ah, saay-saay yi dañ fi dugg def nu leen neex, nag su nu leen ñu koy def. Te am na ay association yoo xam ne jamono ji ñu ngi Tuubaa. Su fekkee ne man ngeen mbooloo bindu, da ngeen di dem communautaire, ñoom ñoo leen jox ay gardien, yéen ngeen leen di fay. Te loolu ba tey social la, ndimbal la, te loolu mën nañoo dem ba àgg fa. Kon tamit ngeen bàyyi xel baax si la jëm. Bi nga xamante ni tamit fa la jëm mooy xam ngeen ne gox bi ñu nekk, koñ bi, lu bëree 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 bëri lamp yi demewul noonu. Man ngaa gis jekki-jekki nit koo xam ne dafa am yëf yoo xam ne yëfi boppam la, ordonnance wala dara, mu tawat, ay mbokkam wala boog ñi ko war a dimbali dimbali ko te demewul noonu, ñun ñu yëkkati suñu poos def loolu te Yàlla tax, loolu wàññiwul dara. Kon loolu moo yëkkati jotaay bi, ngeen bàyyi xel baax, du dara, du dara rey politique, du dara rey lenn, def te Yàlla tax la. Foofu tamit ma lancé benn message. Xam ngeen ne ngir mbootaay bi àgg jëm fa mu jëm, kon politique faaw ñu moytu ko. Xam ngeen ne ay at si kanam dana ñëw, politique bi dana dugg si élection yi tàmbali, waaye nan bàyyi xel ne mbooloo mi daray politique tax koo jóg. Demaloon kenn di campagnal kenn, taxawoon di jàppale kenn. Ku ñëwoon leen bëgg ñëw campagne jàppale, dañuy bañ. Boo yëkkatee nag loolu jox te Yàlla tax, ñu jël ko def ko suñu kees te Yàlla tax. Loolu ngeen bàyyi si xel bu baax a baax. Man personnellement, heure su ma dégg ñu ne politique nga si, mooy man sama tur dama koy dindi. Jàppalewuma kenn, defuma kenn ngir politique. Te yaakaar naa ñi si nekk ñëpp noonu la ñuy doxee. Kon loolu tam ngeen bàyyi xel baax, ndax dégg naa ñoo xam ne ñu ngi wax suuf. Kon lépp loolu amu si, politique amu si. Kon mbee ko tax muy jóg. Beneen bi ma si lancé message mooy Bu ko kenn tëkkaleeg Touba sa kanam, xaajul bay bokk. Ku am soo 200 Touba sa kanam jot nga war a jox Touba sa kanam te amoo fii, joxeel Touba sa kanam bàyyi fii. Da ngeen ci bàyyi xel bu baax, bàyyi joxeel Touba sa kanam te bàyyi fii, ndax day dem ba ñu di ko concurrence ak Touba sa kanam. Déedéet, bokkuñu. Ku ko mën nag di ko boole moom moo gën, ndax ñooñu bañ koy sos Touba tax ñu koy def, di liggéeyal Sëriñ Touba moo tax ñu koy def. Ñun tam lii liggéeyal Sëriñ Touba moo tax ñu koy def, waaye ñooñu ëpp pouvoir, ñooñu ëpp doole. Kon buñ leen diir mbagg si lenn. Kon nan góorgóor di joxe foofa, waaye tamit di joxe fii, ndax lépp liggéeyal Sëriñ Touba la, lépp liggéeyal Sëriñ Touba la. Kon ndimbal suñ koy def faaw ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax a baax. Bi ci des mooy 200 yi ñuy joxe ñun góor ñi, 100 bi ngeen joxe yéen jigéen ñi, loolu kenn ku nekk am nga ko, te kenn ku nekk si koñ bi nga dëkk. Te bul xalaat ne mënal naa sa bopp dara, man ni nga mënee sa bopp ëllëg mën a day daal di am. Te soo mën a dee bëgg nga ku la taxaw, te képp ku jaaxle say mbokk bala ñoo ñëw, say dëkkandoo ñoo njëkk ñëw. Kon koñ bi lépp lu fiy def jéem a la bokk te Yàlla tax, bul beru. Ñu dëkk fenn fa pare beru, loolu bokk na si li gën a bon. Kon muy kenn ku ne ñi fi seen borom kër nekkul te am ay kër si koñ bi, nan jàllale information boobu, xamal ko ne ko chaque weer ni muy yónnee dépasse na si boole def 1000 francs yoo xam ne pour koñ bee ko tax a jóg te Yàlla tax. Loolu yéen jigéen ñi bu ñu si jàppee dana am. Naka noonu tamit yéen jigéen ñi, ndawtal yi ngeen def ak affaire yeeg ko mat ñetti caabi noonu ngeen def, noonu ngeen ci def.